Bisimilah Mor Talla, ginnaaw Yàlla bañ sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa amul leen ci nag luñ ciy teg lu dul sant Yàlla bu baax. Comme passé nañ bés bi ci jàmm ak salaam, sant nañ bu baax, di sant sama mbokku jëkkër yi, sama goro yi. Gis naa teraanga yi, macha Allah, aw ma seen fay. Wax dëgg si Yàlla, aw ma fa seen fay. Sant naa leen ñoom ñëpp. Li ku limu nag dangay juum moom, waaye ñoom ñëpp laa sant, alhamdulilah. Di sant Papa Talla mi nga xam ne moo ma yar ci kër gi. Wax dëgg si Yàlla, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu bëgg ci njabootam rek, Yàlla na mu dem ba koy di ko gis. Maa ngi koy ñaan bu baax, teg ci sama yaay tamit, ndey seen. Wax dëgg si Yàlla, moom tamit aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ak sama yaay moom it maa ngi koy sant di ko gërëm, ak sama papa jee, moom tamit maa ngi koy sant di ko gërëm, aw ma fayam. Di sant sama xarit yi ñëpp daal, gis naa leen, ku léemu da ngay juum. Sama doom baay, sama doomu ndey, sama doomu nijaay, samay doomu bàjjen, sant naa ñëpp vraiment. Ku lim nag da ngay juum. Sama xol sedd na kuy ci bés bi. Loolu weesoo nag, may sant sama jëkkër, di ko sant bu baax. Kooku moom aw ma ngërëm moom sax mënuma koo fay. Wax dëgg si Yàlla, bu ma koy sant fii ba suba sax mënuma kaa jeexal. Kooku moom Yàlla suñu boroom rek laa koy bàyyeel. Yàlla na ma ko Yàlla fayal lépp lu ma yéene rek, Yàlla na ma ko Yàlla mottali sama digganteeg moom. Yàlla musal ñu ci seytaane ak cat ak làmmiñ. Waa may ñu màggatoon doon nag bay raam. Maa ngi koy ñaan Yàlla su baax, doomam ji mu doon ngénte, Yàlla na mu dem ba koy teral, mu dem bay fekkee njëriñam bu ay sëtam di ko wër. Maa ngi ko koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te fay ko xolam. Kooku aw ma fayam, lépp lu ma wax ci moom rek des na, mënuma wax ci moom sax.